Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, seen mbokku Mame Cheikh Diop, dëkk fii ci Touba Mbacké. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu bëgg a liggéey Serigne Touba rek, Yàlla defal ko ko daraje Cheikhul Khadim. Di ñaanal njabootu Serigne Saliou Mbacké gi ñi génn àdduna, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñi nga xam ne ñoo fi des nag, ñoom Serigne Bassirou, Serigne Djili ak Serigne Muqtada, suñu borom subhanahu wa taala yàbb sàmm leen te aar leen. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla defal ko tawfeex ba lépp loo xam ne nii bëgg na ko ci Afrique rek, Yàlla defal ko ko. Ndax du ma wax ne Sénégal kese, waaye lépp lu mu bëgg ci Afrique rek, Yàlla defal ko ko. Tey nag dañuy wax en tant que membre Pastef nekk fii ci Touba. Carte set nag amuñ carte, waaye yaakaar naa ne li ñuy def ko am carte sax, jàpp naa ne mën na ko bañ a mën. Tey nag dañuy waxtaan ak suñu mbokk patriotes yi nga xam ñoo nekk Sénégal ak ñi nga xam ñoo ngi ci diaspora ba, ñi nga xam ne ñu rawatina ñi nga xam ñoo nekk Touba. Ndax seetlu nañ leen ne actuellement, le 7 bi passé, Seydina Ousmane Sonko wax na, def na déclaration bu am solo pour orienter waat ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef pour ñu war a am doxalin bu bees. Loolu nag li muy wane mooy dafa am responsabilité boo xam ne nii da koo jox bépp membre boo xam ne nii yaa ngi Pastef, rawatina ñi nga xam ne dañ koy béggee moom. Loolu nag jàngat yu am solo la, te leader noonu lay mel. Certes nag ñaar moo Sénégal, ñaar fi am: ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu bañ Seydina Ousmane Sonko lool ak ñi nga xam ne dañu ko bëgg lool. Ñi ko bañ nag mooy ñi nga xam ne bañ nañ ko bañ goo xam ne tey jii bu Yàlla dogaloon ñu dugg àjjana fekk fa Seydina Ousmane Sonko, bañ gi ñu ko bañ rek tax na ñoom jaral na leen ñu jénn dem sawara. Mooy ñi nga xam ne dañ ko bañ ba nga xam ne nii moom bañ gi amut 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 limite. Loolu nag am natt suñu borom la boo xam ne suñu borom moo koy dogal. Yàlla ne Yàlla saafara seeni xol bañ nangul suñu borom li suñu borom dogal ci doomu aadama. Waaye ñàkk dogalub Yàlla moo gën a métti ci kaw suuf, mooy li dal ñi nga xam ne ñoo bañ Seydina Ousmane Sonko. Bi may wax nag mooy Yàlla dogal na actuellement ñu ngi ci 2026 jëm 2027, jëm 2028, 29. Tey jii yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi Pastef, xam nga ne tey jii li Pastef def ci 2 ans yi, parce que bu ñu fàtte ne nguur gi nguuru Pastef la. Ki ñu fi fal, biñ koy fal kenn xamu ko. Touba gii tey jii man laa mën a xam, ndax tey ba Touba gii laa voté. Tey jii boo demoon ci bureau de vote yi, amul kenn koo xam ne ngi ñëw xamee nga Seydou, xamee nga Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, xamee nga ko? Déedéet. Rawatina jigéen ñi fi nekk, kenn xameewu leen. Nit ñi ñooy taxaw ci buntu bureau yi naan leen boo leen duggee wote leen kii moo nekk position sangam. Nit ki nag bu ñu demee ba nga xam ne ci dañ lay présenté pour ñu voter la, ña la doon présenté war nga leen a jàpp, war nga leen a jàpp bu baax a baax a baax. Waaye nag bu fekkee suñu borom dafa dogal àddina wëlbatiku ba ñooñu nga wëlbatiku wan leen ginnaaw, dañ koy nangu mu xam ne dogal suñu borom la. Waaye nag dogal Yàlla du jeex mukk. Incha Allah ñaan nañ Yàlla 2029 Seydina Ousmane Sonko nekk président Sénégal. Li may wax nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi ak ñi nga xam ne sax Yàlla dogal nañ bëgg nañ Seydina Ousmane Sonko, nga xam ne moom dong lañ topp, ñooñu ñoo tax ma def vidéo bi. Mooy liggéey bi dafa tàmbali. Képp koo xam ne exemple yaa ngi ci sa gox ak foo mën a nekk, war nga mën a góorgóorlu ba bu fekkoon gis nga ñoo xam ne nii sax xamuñu woon Seydina Ousmane Sonko, wala dégg nañ ko, wala xamuñ lan lay wootee, nga fexe ba jàllale message boobu ci ñoom ba ñu xam ko, ba nga xam ko mooy lan. Parce que mooy koo xam ne nii képp koo ko présenté, bu dee doomu aadama la, nit la, ndax nit am na, mais am na ñoo xam ne dañuy yor ay tànk, yor bopp, yor comme façon nit ki, waaye duñu ay nit. Waaye képp koo xam ne exemple Sénégal avancé moo la ñor, développement Sénégal moo la ñor ak Afrique, buñ la présenté Seydina Ousmane Sonko, wax la ban façon nit la, yaakaar naa ne ko mën a bëgg, bu fekkee nekkoo nit koo xam ne nitu intérêt la. Kon nag bépp membre boo xam ne yaa ngi Touba gii, ndax Touba fi mu toll nii may wax ak yéen ni bari na ci ñoo xam ne wàcc nañ pour nekk ci coalition beneen bi, beneen coalition bi. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne amuñ gëm-gëm, nangu ñoo liggéey, nangu ñoo sonn. Li fi amoon dañoo jàpp ne loolu moo fa amaat. Parce que nit ki bu fekkee yow yaa ngi xëy am sa liggéeyu bopp, di xëy di wàcc, am sa taranga, yaakaaroo ci état, yaakaaroo ci dara, yaakaar naa li Seydina Ousmane Sonko wootee war nga ca mën a ànd. Waaye coalition boo xam ne tey bu ñëwee jàpp nga ne war nga caa mën a tekki, war nga mën a tekki ngir dugg gi ngay dugg ci coalition bi rek, loolu musiba la. Kon bépp nit boo xam ne yaa ngi Touba, war ngaa mën a góorgóorlu xam ne 2029 bii dañ ko war a tàmbali pour liggéey ko. Képp koo xam ne mooy sa yaay, mooy sa rakk, mooy sa mag, mooy sa papa ak lu mën a doon, nga fexe ba convaincre ko mu dugg ci parti Pastef. Carte yi nag bientôt dana disponible, yaakaar naa. Bu disponible nag, bépp nit boo xam ne yaa ngi Touba war ngaa mën a góorgóorlu ba sa waa kër ñëpp dugg Pastef. Kenn ku ci nekk rek, bu fekkoon dugg sa waa kër dugg nañu Pastef rek, lañ bëgg ci Touba yëpp danañ ko am. Certes nag xaalis bi nag danañ ko indi fii, ndax yaakaar naa ne comme système bi fi amoon commencé war na am, Nit ñi ñëw commencé waat defaat ay politique, di joxe waat ay 5000, joxe waat ay 10 000, di joxe maire mbootaay yeeg yooyu yëpp. Waaye nag yooya bu mu leen fëkk, parce que xaalisu état bii nii kenn mënu ci am xaalis. Même bu ñu ñëwoon may la 100 millions tim, parce que liggéeyoo ko, li nga liggéeyu mënoo fexe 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 ba mu neex ci yow. Nit ki bu fekkee dafa bëgg am lu neex ci moom, dafay dem liggéey xaalis boobu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Touba, ngir Yàlla góorgóorlu leen bu baax a baax a baax, defaraat toogaay nii, jéem a liggéey, jéem a yokkaat base bi bu baax a baax a baax, ba nga xam ne 2029 incha Allah li ñu amoon Touba 2024 dañ koy triplé wala ñu am loolu. Nga xam ne leneen li nga xam ne nii ñeneen sax amoon nañ ko fa mën naa dañ ci kaw nag, maanaam membre yi fi nekk liggéey te bàyyi wax ci te bàyyi détails yu bari yi. Fi mu toll nii détails yi amatul benn sens. Kenn ku ci nekk da ngaa war a wàcc nga jëmal liggéey, wàcc sur le terrain. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na nekkuñu woon Pastef, nga fexe ba convaincre la ñu dugg Pastef. Ñi nga xam ne ñi ngi woon Pastef tim, nga fexe bañ nekk ñu am gëm-gëm wàcc sur le terrain pour mën a amaat yeneen, am yeneen militant ci biir dëkk bi. Ñi ngi woote nag, ñi ngi woo nag ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable politique yi, ñi nga xam ne nekk fii, ñu gën a yaatal seen doxalin, gën a am, gën a xam dëgg-dëgg. Parce que nag bu ñu fàtte ne dafa am ñaar yoo xam ne dañ koy jaawale. Buñ jàpp ne membre Pastef fi nekk ñoo tax gars yi gëm Seydina Ousmane Sonko, déedéet. Seydina Ousmane Sonko amul benn leader bu nekk dëkk bi tax gars yi bëgg Seydina Ousmane Sonko. Man ba ma bëgg Seydina Ousmane Sonko du kenn, amul benn membre Pastef boo xam ne moom moo ko présenté. Te ñi nga xam ne Yàlla dogal ci ma fexe bañ votel Seydina Ousmane Sonko 2024 tamit, amul benn Pastef, benn membre Pastef boo xam ne moo taxaw ne ma defal li, defal li, déedéet. Xamuma, xamante ma ci kenn, xaw ba nii néew amu ci numéro kenn. Waaye nag loolu mooy en tant que responsable boo xam ne nii bëgg nga développement Sénégal moo tax ngay def noonu. Kon kenn ku ci nekk yaa war a xam, yaa mën a def li tax parti bi am njariñ. Set nag xam naa diw, xam naa diw amul sens. Loolu tim nañ ko bàyyi xel. Kenn ku ci nekk yaay xool li la Seydina Ousmane Sonko jaral nga dem def ko rek. Waaye doo naa naan fréquenté naa nangam, am naa numéro sangam, déedéet, yooyu amul sens. Parce que li ci am solo mooy jour vote bi nga jël sa carte dem voter, dem ñëw toog. Loolu kese mooy sens bi. Waaye wax ji bari ji jëru. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi ñaan bépp nag membre Pastef boo xam ne yaa ngi biir Touba, ngeen gën a góorgóorlu